Waaw, ba léegi ñu ngi ci biir centre social bi. Tey jii ñu ñëwaat fii nii, yéeg ci kaw, fekk fi sunu yaay yu baax yi nga xamante ne ñu ngi ci biir salle bi nga xamante ne fi la ñuy defee ñaw yu baax yi xeet bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama yaay, ñu leen nuyu.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Mareetu Mboup, yaa Mari, madame yaa Mari, monitrice centre socioculturel.
Ñu gis ne yéen a ngi ci machine yi, yéen a nekk fii yor xale yi fii ci centre bi, nu mu demee?
Waaw, fii dañ fiy def xale yi nga xam ne mënuñu arrivé école. Bu ñu leen indee fii pour ñu jàng métier rek, métier jigéen rek la, centre d'encadrement féminin la. Lépp lañ leen ci jàng, lépp lu jigéen di def dañ leen koy jàngal fii. Waaw, dinañ def teinture, dinañ def batik, dinañ def crochet, dinañ def broderie, dinañ def cuisine, donc dinañ def encore perlage. Waaw, yooyu yëpp dañ koy def fii.
Est-ce que nekkul xale yi nga xamante ne dañuy am niveau, wala par exemple boo bàyyee école nii rek nga ne ñëw def formation?
Non, mën na nekk sax xale boo xam ne jàngul école, mën na nekk xale boo xam ne jàngul école, mën na jóge seen kër. Bu mënulee jàngi école, mën nañu def fii formation. Centre d'encadrement la daal féminin, lépp la ñuy jàngal jigéen. Du am niveau BFEM wala niveau bac wala niveau kii, non. Élève bu ci génn aussi mënoo arrivé ci école, boo ñëwee fii rek nga def sa kii rek nga arrivé ci sa dund.
Par âge ngeen jël wala?
Non, du ñu jël par âge. Waaw, ku ñëw rek mën na dugg ñu jàngal la. Waaw, fii génn. Waaw, fii nag jafe-jafe yi bëri na. Waaw, parce que dinañ am jafe-jafe matériel. Matériel yi léeg-léeg da ngay gis bonne volonté bu ñëw rek may ñu machine, wala nga gis bonne volonté bu ñëw jàppale ñu ci dara. Waaw, soxla nañu ko nag, soxla nañu trop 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 ku ñu jàppale fii. Waaw, ndax parce que centre bi boo koy xool, centre d'encadrement féminin la, mais centre socioculturel bu HLM la, commune HLM ñoo ko moom. Waaw, am na fi encore bibliothèque. Waaw, mais bibliothèque bi ubbeegul. Bibliothèque bi aussi ñun ñoo ko jéem a ñaan ci bonne volonté yi rek ñu dimbale ñu ba defaral ñu bibliothèque bi. Lalla Aïcha aussi moo ñu ko defaral, moo ñëw moom moo kii defar bibliothèque bi, moo ko aménagé, moo ko def lépp. Waaw, mais ubbeegul nag. Waaw, ubbeegul. Ah, HLM Vision kay li mu def nii moom baax na, ndax lii aussi dina permettre ñu ci bëri xam li nga xam ne mooy nekk ci biir HLM. Ah, te lii aussi dafa jaadu nit ñi xam ko, nit ñi mën a découvrir li nga xam ne mi ngi ci biir HLM, parce que centre bi am na ñoo xam ne ñi xamuñu ko sax. Am na ñoo xam ne xamuñu ni sax fii am na centre d'encadrement féminin. Léeg-léeg dañuy ñëw, dañ koy jaawaleeg hôpital wala ñu koy jaawaleeg mairie. Ah, waa, te yàgg na fi, yàgg na fi, centre bi yàgg na fi. Et puis am na njëriñ aussi ci HLM, am na njëriñ aussi ci xale yu jigéen ñi. Waaw, vi kii bi daal moom baax na moom, li ngeen def nii moom baax na de, bu ngeen koy farataal di def toujours daal dina baax.
Ñu gis ne sama yaay bi moom mi ngi ci machine bi di door moom. Sama yaay, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Yaa Fatou Sarr, dëkk HLM.
Nga nekk ci centre.
Nekk ci centre socioculturel bu HLM. Ñu nekk fi di former xale yi comme ni mu ko waxee rek, xale yi nga xamante ne jàngatuñu, amuñu nag niveau bu ñuy jël, niveau bu ñëw rek macha Allah dinañu mën a def ak yow, ndax am nañ fi dem de former nañ sax ba former ñoo xam ne ay handicapé lañ, waaw.
Ak confinement bi nii, loo leen def ak xale yi ak heure bi ñuy gont wala heure bi ñuy xëy?
Dañu confiné wu rek comme ñëpp. Waaw, depuis Macky Sall bi mu waxee ni nañu arrêté, nañu toog suñu kër yi, ci la ñu toog ba suñu jooni Yàlla tey di xaar rek ndigal. Buñ jotee ndigal rek, bu neexee Yàlla ñu reprendre incha Allah ci kàttanu Yàlla.
De temps en temps di xool xoolaat bagage.
Waaw, tey moom dañ fi ñëw accidentellement rek lañ fi ñëw tey jii nii, doon xool quelques bagages, affaire yooyu noonu. Waaw, ñu fekkante fi rek, waaw.
Yor jigéen metti na wala mettiwul?
Metti na, parce que xale yi âge bi ñu am la, xam nga âge adolescence bi ñu nekk moo tax.
Léegi góor ngeen jël wala jigéen wala jigéen?
Déedéet, ñun jigéen rek la ñuy jël. Waaw, jigéen kese la ñuy jël. Ñu ko jigéen kese rek. Man maa ngi dëkk HLM 4, HLM 4.
Ñi ngeen di jël d'habitude ñoom fan la ñuy dëkk? HLM yi dëkk wala fan la?
Waaw, am na ñu dëkk HLM fii, ñëpp fii ñëw daal. Am na ñoo xam ne Pikine la ñuy jógee, ñii Grand Yoff, ñii Grand Dakar, usine Wakam. Waaw, fu nekk la xale yi di jóge di fi ñëw.
Mais yan jafe-jafe yi ngeen fi am fii?
Jafe-jafe yi moom macha Allah bari na, parce que li ñuy demee daal les moyens du bord rek la ñuy demee. Waaw, bonne volonté yi nag ñoo ñuy jàppale. Waaw, bu ñu doolee daal ñu jël, waaw.
Looy wax ci HLM Vision?
Ah, HLM Vision moom macha Allah, li ñu def nii moom bu ñu koy faral di def dina baax, ndax nit ñi dinañ ñu dégg daal.
Waa xam ne centre bi mi ngi existé ba pare, am na ay jafe-jafe. Koo xamante ne rek Yàlla baaxe na la as tuut, nga mën ñëw dugal ko fi rek, nga ñëw jàppale ñu, parce que ñi ñuy former suñuy rakk lañu, suñuy doom lañu, te xaleelu HLM lañ daal. Lu xale yi nekkee ci biti nag di taxawaalu, ñu dugal leen ci biir centre bi, ñu am métier, génn ak moom di liggéey moo gën. Waaw, ñu ngi gërëm ñu ni ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Jërëjëf.